Ci atum 7 juin 1942, mu ngi juddoo fële ci Bédouine, ci désert bi nekk ci Sirte ci Libye, ci colonie italienne bi. Muammar Mohammed Abu Minyar Kadhafi mu ngi jugoo ci benn famille bu pauvre ci tribu bi nga xam ne mooy tribu Khadafa. Ci la màgg nag ci ay haine yu profonde, haine colonialisme italien yi, waaye nag mu mujj doon occidental. Ñu daal di koy influencer nag nationalisme arabe yi ak Nasser. Ci la daal di dem ci benn académie militaire bu ñuy organiser secrètement ak ay groupe officier. 1er septembre 1969, ginnaaw bi mu amee 27 ans, ci la renversé roi Idriss ci benn coup d'état bu amoon, bu coup d'état bu bëri deret. Ci la doon nouveau maître bu Libye bi. Kadhafi transformé radicalement dëkk bi. Ci la daal di nationaliser li nga xam ne mooy pétrole bi, daal di redistribuer li nga xam ne mooy partie revenu di ñëwoon ci Libyens yi, logement gratuit, soins yi kenn du fay dara, éducation tamit kenn du fay. Ci la daal di expulser li nga xam ne mooy base militaire américaine ak britannique yi. Ci la daal di créer Jamahira état masse, benn système boo xam ne kat peuple bi ko diriger mooy comité bi fa nekk. Ci la daal di financer ay projets yu ngand, ay grandes rivières artificielles. Ci la daal di fournir tamit nit yu bari pour ay libération Afrique. Ginnaaw bi mu nekkee ci régime bi, mu daal di autoritaire ba pare imprévisible. Ci la écraser nag lépp luy opposition, di tëj ñenn ñi, di torturer ñenn ñi, ay disparition forcée ak ay exécution publique. Ginnaaw bi muy def loolu yépp nag te éliminer nit ñi, dem ba ci prison Abu Salim, ci la daal di soutenir ay terrorisme international. Ci la daal di def benn attentat Luquer bi ci atum 1998 ak benn attentat vol bu am ci 89 ak yeneen. Léegi nag ci la daal di teg Libye ay sanctions yu sévères. Après loolu nag, attentat 11 septembre 2001 bi, Kadhafi daal di changer stratégie. Ci la daal di abandonné li nga xam ne moom mooy programme am bi nucléaire, daal di fay ay compensation ak ay locaire bi, daal di rapproché wu ci Occident yi. Ci la daal di nag doon benn partenaire boo xam ne day lutter contre li nga xam ne mooy émigration clandestine bi jëm ci Europe. Ci atum 2011, ci printemps arabe bi, ci ay manifestation pacifique yu am foofu ca Benghazi, daal di doon deret ju bëri, Kadhafi daal di wax ne dina defar li nga xam ne moo fa nekkoon problème. Ci atum 20 octobre 2011, après chute Sirte, Kadhafi ñu daal di koy capturer, mu daal di dund. Ñu daal di koy conduire ci benn drainage, ñu daal di koy dóor foofu, daal di koy sodomiser ba pare bâillonné ko. Waaye nag dañ ko mujjee exécuter sommairement ak ay rebelle ñoo ko def. Kooram nag ñu ngi ko exposé foofu ay jours yu bari ci benn entrepôt frigorifique, waaye nag nit yu bari daal di koy gis. Deewam nag nekkoon na lu brutal. Ci reñam dund na lu ci lu tolloo 42 ans, waaye nag ñenn ñi dañ koo defoon nit koo xam ne kat ku mag la woon. Pour ñenn ñi nag benn dictateur bu mégalomane, bu violent, teg ci tamit imprévisible, boo xam ne dafa daal di yàq dëkkam.